Ki bu dee julli rek dafay commencer peur yi mu doon am, jaxasoo bi mu jaxasoo woon, perturbation yu amoon, day commencer di Day commencer dal, day am sakina, dafay def ci moom mu nekk ku taxaw, ku calme, ku mën a déglu, et cetera.
lucide, confiance.
Mais zikr bi noonu la, julli bi noonu la, aj Màkka bi noonu la, mais jàng salaatul fatih, parce que zikr bi tamit dafa vaste. Istixfaar li muy def, hayla la li muy def, latif li muy def, leneen li muy def, benn bokku ci sa morom. Lu complexe la. Mais lu mel ni salaatul fatih par exemple, wala salaatu ala nabi, salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari, da ngay dem ba dara dootu bëgg dara, dara dootu la saf, lépp da lay soof, salaatu ala nabi. Mais salaatul fatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam ne dafa xaw a yaatu, dafa ëmb lu bare bare lay fajandoo en même temps, day traitandoo lu bëree bëri bëri, parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi. Jawharatul Kamal dafa lay jox ay vitamines la, mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm, ci ubbeeku d'esprit la jëm. Da ngay gën a am xam-xam, da ngay gën a am esprit, da ngay gën a mën a comprendre, da ngay gën a mën a dégg, da nga mel ko am fatu booy jàng Jawharatul Kamal bu bëri. Donc dafay yëkk ci beneen dimension. Donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé. Yooyu yëpp nag, bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu, ba mu am énergie yi, dindi vitamines yëpp, dindi, je veux dire, infection yëpp, dindi bactéries yëpp, dafay am benn set, benn leer, benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam. Parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi, mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Bii mi ngi jóge, muy le nœud sinusal, mi ngi jóge ci ruux bi. Le nœud auriculo-ventriculaire mi ngi jóge ci nafs bi. Ñaar yooyu ñooy créé benn pulsion électrique tëk tëk boo xam bii mi ngi jóge ci nafs bi, bi jóge ci ruux bi. Bu dee tëf tëf, mu commencé sentir cœur bi naan nii tëk tëk tëk. Voilà, moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam: ruuxam mu koy yëg ci xolam, di yëg Yàlla ci xolam, bakkanam mu koy yëg ci xolam. Moo tax nit ki ci xolam lay bëggee Yàlla, ci xolam lay bëggee jabaram, parce que en réalité ñoom ñaari ci cœur bi, mais ay paramètres la. Bu Yàlla waxee nafs, mi ngi wax nafs, mi ngi wax ruux. Bu waxee xalbu, bu waxee xalbu rek, mi ngi wax nafs, mais bu waxee fuhaad rek, mi ngi wax ruux ci xol. Ruux ci xol mooy fuhaad, ruux nafs ci xol mooy xalbu. Moo tax bu waxee xalbu rek, li ci ëpp ay négativité la. Fii qulubihim, seen xol ya nangam nangam, seen xol yi dafa feebar, seen xol yi baaxul. Waaye bu waxee fuhaad rek, dafay dellu ci wàllu yëkkatiku, ci wàllu Yàlla, parce que en réalité ñoom ñaar ñoo fa daje. Mu nekk nag benn combat boo xam ne moo am entre. Bu fekkee nag ñaar yooyu Yàlla dafa def ñu positif, donc tu te sens bien.
Magnifique.
Tu te sens libéré, tu es relax et détendu. Da nga sentir force, am confiance, doo tiit, doo jaaxle, dara du la perturber.
Magnifique. La santé spirituelle am na solo, spiritualité am na solo, mais Haj, noo mën a expliquer nit boppam metti, mu dem seeti oustaz Babacar Thiam, mu tufli ci bopp bi, mu sedd, wala mu dem seeti imam Lamine Samb, mu tufli Fatiha ci bopp bi wala Falax ak Naas yi, mu sedd? Nit ki dem boppam metti, mu dem ci abbé bi, mu ne ko: au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. N'est-ce pas une preuve irréfutable que le religieux et ou le spirituel influence la guérison?
Effectivement. Xam nga, là vous parlez du mystique. Le mystique, c'est quoi le mystique? Le mystique est universel, waaye le mystique est partout. Lépp am énergie mystique, lépp laa wax, je dis pas ñëpp, mais lépp: suuf si, xeer yi, béjjéenu tan yi, dunq ganaar yi, wewu mbaam yi, lépp am énergie positif wala négatif. En tout cas am na énergie mystique.
Même neefere yi.
Neefere, lépp lépp, parce que en réalité lépp am ruux, lépp am ruux laa wax, lépp. Xeer yi dañoo am ruux, bantu garab yi, xobi garab yi, xasum garab yi dañoo am ruux, diw gi, leneen ak leneen, yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux.